Si soit tu n'es pas
Non, xam nga daa am lu Sonko waxoon fii.
Déception amaat ko. Amoon nañ fi yaakaar. Kii fi toog tey, nit ñi dañoo mën yaakaar. Xeex fii place de l'Obélisque, mu am sax ay bakkani ci rot. Ñu ñëw mu yées li fi newoon. Mais gis nga àdduna fii léegi dajuñu li ñu soxla rek. Waruñoo décourager. Parce que amuñu choix bi, c'est-à-dire du pour ñun, suñuy doom ak suñuy sët la. Boo xeexee xeex xeex ba dindi fi loo yaakaaroon ni baaxul, teg fi leneen, gis ni ndekete noonu, da ngay reprendre xeex ba. Parce que loolu yëpp Yàlla dafa am lu ñu bëgg woon. Li baax mi ngi fi, nañ ci jot, mais dafa am ay expérience yu ñu war a jaar. Mais doone def nañ ko benn yoon, doxul, ñaari yoon, am nañ déception, dañuy bàyyi. Déedéet, boobu nga war a gën a xeexaat nag ne ñii moomuñu réew mi. Léegi nag moom li mu wax ci communication yi dama ci ànd.
Xam nga déception man dafa am ñoo xam ne liñ bëgg mooy nit ñi découragé. Politique oto bu yàqu la. Soo poussé Ousmane Sonko weddi na ko, donte Diomaye dëggalandi na ko, maanaam ci wane ne politique oto bu yàqu la. Waaye boo découragé dafay may kooku doole. Alors waroo découragé. Xam nga, bon, naa bàyyi bañ yegg ci wax ji ak discours Diomaye, discours, astafurlah, El Malick.
Yi mu yëkkati dinañ ñëw itam ci agissement yu mujj yi.
Parce que foofu
Déjà rek, yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy su fàttali leen ni vous êtes dans votre émission Face à l'actualité, où Soxna Ndak Sa Wolof nar a jàkkaarloog actualité bi, décortiquer li ko ond ci ak yéen, ñoom Fina Gomis, ñoom Fatou Fall, ah, borom Paris, borom restaurant ba, Fatou Fall Balago, borom les centres de Bédi, ah, alalu jaaga ak Thione Seck bi. Waaw, moom kooku moom.
Baat la, mais Fatou Fall moom. Damay wax
Fatou Fall moom kenn la ci ñun. Fatou Fall mooy toog di seetaan émission.
Damay wax
Ah, même bu ma nekkul sax, bu ma nekkul ci plateau bi wala dara, mu message ma. Bolek waxal ak technicien bi mu boleke saagakat yi. Soxna ndaa xool li yéen, maanaam des fois même damay toog ba si yàgg ma nit ñi amuñu seen fay. Gis nga internautes yi farlu gën farlu ci télé gi sax, man mii toog farlewu ma noonu noonu. Xanaa Bamba ma ca France farloowul noonu, Abdou sax farloowul noonu. Day defar kay.
Moom daa def, xam nga moom bu xasee moom ànd kóllëre lay ànd. Fatou Fall man damay gis sama bopp ci moom. Fi ne nii bu ni ma ko gisee, su la bëggee, maanaam moo xam ngay waykat wala ngay politicien wala ngay keneen keneen, dafa sincère. Moom day jàpp ne daf laa war a mën a wuutu fu nekk. Lépp lu lay yàq wala lu lay yàqal daf ci taxaw. Genre nit ñi mel noonu, man daal bëgg naa leen. Waaw, ñu mel noonu, ndax nit ki dama am benn waay daf ma mos a wax ne ma bindal nangam nangam parce que dafa jege. Ma ne ko déedéet, soxlawut. Bis bu jotee kenn du wax nangam. Li nga war a liggéey, Yàlla nga koy gis avant tout. Bu fekkee ne Yàllaa tax. Ndax man Pastef ñii dañ cee ñàkk ay tànk, ñi ñàkk ci nangam. Man Pastef dafa maa joxaat sama tànk. Ma wax ko, dama defoon soog su ma la ko wonoon boo paree naa la war sama tànk, da nga xam ne kii bu doxee Yàllaa ci jàpp. Ñu jox ma bekki ñaar sax lañ ma bëggoon a jox, ma ne leen kii parce que bëgguma ko may yërëm quoi. Ma jël benn kii noonu bi coow yi am yenn saa yi may wàcc ba ci suuf ak yooyu. Dans un premier temps dañ ma daan boot di ma yóbbu Baye Zal, maa ngi koy ziar bu caserne Samba Diéry Diallo, fa lay entraîné. Mais bi coow lii am dëgg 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 2021, am na ci wax damaa jóg noonu di dox temps boobu maa ngi nekk en convalescence bay nekk sama kaan, mais mënuma dox bu baax. Ndax man fitna ji dox naa lu sori te yoruma kaan bi. Fi may fàttalikoo ne man yoratuma lu ma sukkootoo, fi ma ko fàttalikoo rek ba mu nekk sama xel ci laa daanu, mënuma doxati parce que dox naa lu sori. Bon, ma débrouillé di miirtu di nangam nangam ba am waaju romb noonu, ma ànd ak moom ñu dem ba kër ga. Le lendemain boobu la ñu téye Sonko ci, xam nga, 4 heures du matin boobu ñuy jël ñu naan Sonko te soxna Aji Ndaw ñu doon ci wax nii, ñu naan Sonko ni booba sama imo kii fi ma dëkk, sama appartement, vidéo boobu ngay gis gu guddi gi fa lañ ko jëlee, maanaam bu guddi boobu. Mais ci ëllëg sa wàccaat naa ne daal xaaral ma jéem ko comme dox naa.
Fi may jéem di ñot ñoti dégg ñu ne boobu ñoom Barthélemy Dias ak Khalifa Sall, booba mooy bi ñëwee booru, xam nga immeuble Kébé la Khalifa Sall ji bi Barthélemy di romb, waxuma la dox waaye daanaka damaa daw. Après affaire yi yëgatuma dara. Kon man Pastef combat bi daf maa joxaat tànk. Maanaam xam nga moo tax man bu ci nit di kii wax lum ñàkk, parfois man damay wax li ma projet bi jox man.
Loolooy ab cant.
Mooy tànk. Man mënoon naa continuer laago bu même bu ma continuer damay dox di kii. Ku xam accident boobu, ñi ma xam xam nañ ko. Su ma la wonoon da nga xam ne carrément kii buy dox miracle la. Man dama gëm ne yenn saa yi pas-pas dana la indi lu nekk. Mais dafa am lu Sonko waxoon bi ñu gañee ba noppi, mu dem Grand Théâtre di wax naan Xudaybiya lañ tolloo nag, faasu Midine, faasu nangam nangam. Mais mu wax la yonent bi loolu la waxoon ginnaaw bi ñu amee ndam jullit yi ba kenn ñemeetu leen, mooy biñ gañee. Yonent bi daf leen a dajale mel ni Grand Théâtre ja rek, ne leen jihaad ju ndaw ji jeex na, ju mag jee ci des. Ñu ne ko yaa rasulallah, maanaam lan mooy jihaad ju ndaw? Jihaad ju ñu reyee Badar ak ñañ fa rey, Uxud ñu rey sa baay, xar dënn bi, buqi res bi, yeeyu ko, buusu ko Hind, ak yi ñu reyaati nit, nga ne loolu mooy lu ndaw li. Léegi ana lu mag li? Mu ne leen mooy jihaadu nafsi, xeex ak sa bakkan, moom la sa maam jàngale. Xeex ak sa bakkan nag ñëpp mënuñ ko, il faut être comme Sonko pour man ko, wala nga mel ni ñoom seexaan li sa maam jàngale. Xaw ma Ceerno Ibra Faati la, xaw ma mag ja, kenn la ci comme ñoom ñaar kenn la ci. Dane maslaak lu jukkoom soof, loolu martaba la de.
Kooku de bàyyi basak baaraako.
Maanaam jihaadu nafsi, xeex ak sa bakkan, pouvoir ñëw, sa ñaari jeeg wër la, soxla capp-cappal, garde robe ba maram fay yoroon wala keneen ak keneen nga mën koo am, wan ko ginnaaw, ne leen pinge leen seen cër. Xadi Kebe, bu ma la gis ci lii de, ana bu ma la gis ci lii de, sa kër yaay mënoon a dem sànneeku def lu la neex, ñu réfectionné waat defaraat, nga ne ko déet, lii du ñun de. Loolu il faut nga mën a xeex ak sa bakkan pour mën koo def. Waaye bu ñëwee ne la ah, garde-robe bu Maram Fay Sall la ngi nii, ñii ñoo ko yoroon, ñii ñoo doon coiffure am wala nangam nangam, nga fàtte xaat ñi faatu, fàtte xaat bale gi. Sama bale gi sax lu tax ma fàtte ko? Pape, jotal ma sama bale gi, dimbale ma rek, mu ngi tiroir bi la, xaw ma lu tax tey ma fàtte ko. Nga jël bale gi aj ci kaw, fàtte tàmbalee nguuru. Maanaam tey man ba may alerter damaa teeloon a comprendre ne fii lañ jëm. Ma ne Xadi Kebe mii may gis, Ana Jamanka mii may gis muy dem ay Tuuba ak ay Tiwaawan di fes